Càgganteeg bàyyeeku dee ma ngay am nag ca coronavirus ca dee maar day taali. Ubbil Tribune yéene kaay nañu gars yi bàyyeeku nañ dee, jikko yi daal dina dellu soit nag ca Ndakaaru Njaay jël Jóob ak musiba yo, agression yi commencé na, accident yi nit ñaa ngay dee, mbooloo yi commencé nañ di dajoowaat, embouteillage yi ne ko danduma, moytu leen borom scooter yo. Le Quotidien yéene kaay ne moo taxit doomu aadama yi nga xam ne kon ñu ngi dee dee ña nga yokk de maar day taali. Waaw, dama ne la ci 15 fan yi lé weeru juin bi kenn dootu ko fàtte, lu tolloog 20 doomu aadama ak juróom-ñett dee ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la ko wax. Vox populi ne dama ne corona ba dee, waaw, 10 doomu aadama la rey ci 2 fan laa la wax. Allahu akbar, la ilaha illallah. Barki ne moo ñaay ñeent la rey. Waa ministère de la Santé de Action sociale xam leen nañ ne kon ni ki démb juróom benn ci ay doomu aadama ñoo dee. Dama ne la bilan ba dee, waaw, léegi nag jàpp leen ne kon 70 ci ay doomu aadama génn nañu àdduna ci 3 weer. Allahu akbar, la ilaha illallah. Sursaane dama ne 4 fan laa la wax, waaw, 10 doomu aadama ak ñeent dee, 20 doomu aadama ak ñaar ña nga soowee taas réanimation, 74 dee la jàngoro ju kon dugg démb. Libération yi ne kaay ne dama ne la région de Dakar, waaw, daal dinañuy passé 4000 ci ay cas. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ndeye Tické Diop Ndiaye, waaw, ci lu jëm nag ci wàllum xeexuk mbas mi la ca diwaanu Thiès, ci Évidence yéene kaay, ah, ministre bi nee na dajale gum nañ lu tolloog 230,650, 230 650 masques ngir askan wi la. Vox populi ne Aïda Mbodj de, waaw, daal dinay convoqué nag lu tolloog ñaari ministre, Mansour Faye ak Diouf Sarr, ca assemblée. Maa la ko wax. Source aané Aïda Mbodj de, waaw, daa bëgg a auditer kon Mansour Faye ak Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, ci lu jëm nag ci wàllum 64 milliards, 64 milliards yi nga xam ne de wàllu wér-gu-yaram moo ko tax a jóg. Aïda Mbodj kay la muy naqarlu matériel médical bi nga xam ne nag maanaam ministère de la Santé kon da koo dalloo, condition yi ca boppam ñoo lëndëm, te waa ministère boobu mbir ma war ta jaar seen loxo. Pharmacie nationale d'approvisionnement, waaw kay, cëru ñooñu la, liggéeyu ñooñu la. Aïda Mbodj yemu ca, parce que borom Bawol de, waaw, nee na lu jëm nag ci wàllum lekk gi leen dimbalee aide alimentaire ba, waaw, dañu ne woon ci 2 semaine kon lañ koy séddale, waaye boo seetloo ña gën a bëri ca ña nga xam ne kon ñoom ñoo ko yeyool yëpp jotaguñ seen kit alimentaire ba léegi ni lee. Yéene kaa gi ne lii tax nag kon ba Aïda Mbodj mi lee daal dinay bind kon Moustapha Niass. Enquête yéene kaay ne médecin contractuel yi de, waaw, nga xam ne waa ministère santé dañ leen a jëloon ngir nag ñu ñëw kon teg leen loxo, ah, seenu ndàmpaay ak salaire ya de jotaguñ ko ba léegi ni lee. Yaa jum wala maa jum? Maa la ko wax. Ca jamono joo xam ne ne corona jaa ngay rey, waaw, nit ñaa ngi dee, nit ñaa ngay dee tam ca diwaanu Casamance ke. Ubil enquête yéene kaay ne ñoo armée bi dee ginnaaw ñaar ca ñoom ba ñu faatoo, waaw, am fukk yoo xam ne kon am nañ ay gaañu gaañu dee, armée ba daal dinañuy songu kon rebelle ya laa la wax. Bal ya tàkk na démb ca Casamance de, mar d'Italie. Dama ne la xeex ba ca Casamance kon dooraat na ca goxoog Adéane, waaw, rebelle ya ca boppam kon ñoo ne askan wa kon duñ fa dellu soit nag laa la wax. Loolee doy na waar. Direct News ne la doy waar kay mooy ñàkkum ndox mi. Ñàkkum ndox mi ci Sénégal doy na waar. Waa Sen'Eau dañoo lajj, Serigne Mbaye Thiam daa lajj. Ndox mi nga xam ne ne day coupé suba ngoon gu dégg bëccëg moo jaaxal nit ñi lée. Te gis nga waa Suez yi, ah, bilaay yéen a jóge ci avion daanu ci sareetu mbaam. Askan wi ci boppam de ñu ngi commencé réccu rek SDE. Dëgg la. Sud Quotidien ne waa Sen'Eau kay, waaw, daal dinañuy maraloo Ndakaaru Njaay jël Jóob. Waa Dakar a mar ginnaaw jafe-jafe ndox moomee, jafe-jafe suuf sa. Laas ne bataaral gi nga xam ne nag moom la Assemblée nationale nekk de moo jaaxal nit ñi. Le Quotidien yéene kaay ne Abdoulaye Daouda Diallo, ministre finance, waaw, daal dinay jël dogal de indi ay coppite ci ni ñuy joxe terrain yi, rawatina baay bi. Tribune yéene kaay ne politique bu bon bi nga xam ne maanaam nag moom la nguuru Macky Sall gi nekkee ci ni ñuy caxat-caxatee kon suuf si de, waaw, Mamadou Lamine Diallo bu Tekki, ah, nee na 100 boo jël ci xale yi nga xam ne kon amaguñu 35 at, 80 yee di 80%, waaw, du ñu am kër de. Maar day taali fii ci Sénégal duñ ko dégg de, xuloog ma soo de duñ ko def, te ñu ne na kenn du wax. L'Observateur ne coowal bati police baa ngi ni de, waaw, Cheikh Yérim Seck de kaso lañ ko dikk. Maar day taali. Libération yéene kaay, Le Quotidien yéene kaay ne procureur de nee na ko caabi féete ginnaaw. Eh way Samba, eh way Samba. Enquête yéene kaay ne waaye tëjum kasow Cheikh Yérim Seck boobee, waaw, taskatu xabaar yi de ak société civile, waaw, jóg nañu taxaw de mobiliser ne waa ji nañu ko bàyyi. Dëgg la. Critique yéene kaay ne SYNPICS, CNEPS, Amnesty International, Reporters sans frontières, Convention des jeunes reporters du Sénégal, d'accord ñu benn yoon de ci Cheikh Yérim Seck bi nga xam ne kon dañ koo bëgg a xañ kaddu. Loolee du fi am de, te Cheikh Yérim Seck ci boppam lañ ne nañ ko génnee. Tribune yéene kaay ne ginnaaw nag ba ñu caxat-caxatee kon suuf si de, le foncier, caxat-caxatee tamit kon géej gi lée, licence de pêche, waaw, l'état a perdu lay li ngeen Xeeñal dëkk bi neexul. Yéen jël ay licence de pêche daal di koy jébal Chinois yi lée, te ku naqarlu waa APR yi attaqué la. Eh waay Samba, waaw. Te gis nga ci lu jëm ci wàllum suuf si lée, Sénégalais yi ci boppam falu ñu Madiambal Diagne, Macky la ñu fal. Waaw, yéenay rendre compte de problème bi nekkul Madiambal Diagne dafa am 59 000 mètres carrés, waaye nan la ko amee? Waaw kay, yéene kaay dee média gi ne Pape Mao Diouf, waaw, ma ngay seetal Macky Sall ak nguuram gi dee naan nekkul na ñoo caxat-caxatee suuf si bu la neexee, waaye su dee nekkul ne nguuru Macky Sall gee caxat-caxatee suuf si, waaw, waaye ni ñuy joxee suuf si te mu bon, lan moo tax ñoom ba biñ ñëwee annulé wuñ ko, nii la luñ ko pour delloo askan wi de seeni espace yi nga xam ne kon nañ koo caxat-caxatee? Maître Djibril War bu APR ci 24 heures, waaw, nee na ñin ñoo nekk ak ay nit ñoo xam ne ay njuuma lañu, ñu naan mes, waaye nit ñi xam nañ leen, te ñooñee nag ñoo nar a yàqal président Macky Sall laa la wax. Maître Djibril War ne waaw, mais xool leen Abdoulaye Wade ak PDS ni leen gars yi amee ne leen ci, te loolee moom la ñuy gis nii di ko gisaat. Xoolal ni ñu naroon a toroxalee kon Mamadou Makhtar Cissé, far dañoo mujj weeru. Contrat scandale du siècle Sénélec Akilee. Maître Djibril War ne lan lépp ci wàllum naafiq, ay nit ñoo xam ne dañoo mbuboo journaliste, indi faux débat, lal ko ci ay kàcc lu dul dëgg, ay sos, te buñ demee ba ca njeextal la yàqal nit, te kookee du doon kenn ku dul président Macky Sall. Synpics RTS de nee nañ dinañ yóbbu Racine Talla retraite de. Ubbil Les Échos yéene kaay nañu RTS tàng na jër, ndaxte syndicaliste yi de, waaw, yori nug Racine Talla ci boppam ko la ñuy naqarlu. Nee nañu Racine Talla dem na ba indi fa mbindaanam laa la wax, mbindaanu Racine Talla ca kër ta Racine Talla la jóge directement ñëw ñu fal ko fii RTS, jox ko fi liggéey. Te RTS am na ñoo xam ne am nañ fa 10 atu Yàlla laa la wax, amuñu contrat wala ay CDD. Syndicaliste yi ne xool leen ni ñu toroxalee Fat Sakho, xool leen ni ñu def Oumy Ndour, Abibou Mbaye ak ñama àndal de ca RTS. Waaw, nee nañ Racine Talla daal na dem, na dem, na dem a dem a dem, na dem, na dem, na dem a dem a dem. Waaye nag gis nga ak lu Racine Talla dem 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 dem, bu leen fàtte pétrole bi de, parce que suul gaz du ko tere xeeñ. Maire yi moom seen mandat jeex na, te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.